Voilà mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi fii ci Madinatu Touba al Mahrousa, fii ci kër Cheikh Serigne Mountakha Cheikh Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy maali xalifatul am di tariqatil muridiya. Ñu ñëwoon fi tey ànd ak ñi nga xam ne ñooy délégation bi nga xam ne moo jigéen Medina Baye ci ndigal ak ki nga xam ne mooy xalifatul muazzam fadilatu Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, ñi nga xam ne yoon fi délégation bi am solo, ki ko jiitee di Cheikh Sirajuddin Cheikh Ibrahim Niass, waaye feggoo ki nga xam ne mooy Cheikh Moustapha Niass di doomam, ki nga xam ne itam mooy Cheikh Baye Fall bi moom it ñëw fi macha allah. Ñu ànd ak ki nga xam ne mooy opérateur économique bi Baye Ciss bi nga xam ne moom lañ jox liggéey bi aju ci wàllu tant Medina Baye bi. Ci tabaarakallah ñu indi fi li nga xam ne nii mooy tonu dugub ak tonu mboq, waaye indi ñeenti nag ak li nga xam ne itam mooy ñetti gëlëm yoo xam ne indi ko pour préparer ko bés bi. Xam naa dañuy def rek mooy dugg ci biir incha allah, indi leen waxtaan wi nga xam ne nii seqoon nañ fa rek nga xam ne tamit mooy kër sëriñ bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara, di kontaan, di am mbégte gisaat la beneen yoon, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi yàgg a ñëw di la fekk, nga ànd ak wér ak fanu gudd. Ñu ngi fi ñëw tey ci suñ ndigali sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi, sa xarit, sa rakk, sa mbokk, sa àndandoor ci Yàlla. Bi ñuy yebal def na leen dem leen sama kër mag, ngeen nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax, te ngeen waxal ma ne ko namm naa ko, waaye li may sori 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 yëpp mi ngi ma jege. Lii na wax na naa la ko wax. Mu yebal ñu, ñu ànd ak doomam Cheikh Moustapha Niass ak doomam Baye Khalifa ak jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom, ak sa doom ji nga xam ne sa doomi bopp la muy Baye Ciss. Mu jox ko liggéey bu mag boo xam ne keroog bi mu ñëwee seet si la, nga ñaanal ko ci Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax a baax bu soobee Yàlla. Am nañ yaakaar ne incha allah danañ ci gàmmoo bu ci Yàlla àndee incha allah. Comme ni ko Ablaye Mbaye Pey waxee, moom mi nga xam ne ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci sa kanam. Wax dëgg Yàlla indi nañu yóbbu ñu ci kër suñ yaay, biñ demee mu jox ñu teraanga ju rëy, teraanga joo xam ne duñ ko fàtte. Ñu ngi koy gërëm moom it ci sa kanam, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ànd ak wér. Di la wax ne la daal kontaan nañ bu baax ci yow. Sëriñ bi nee na mu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla fu mu toll Yàlla yàggal la fi. Nee na tiitar nga pour l'islam, tiitar nga pour diine ji, tiitar nga pour Sénégal. Moo tax fu mu toll rek nga yëg ko nga ñàkk koo yëg, mu ngi lay ñaanal ci zahir, mu ngi lay ñaanal ci baatin, ni nga xamee ne moom it mu ngi koy sàkku ci yow. Kàddu yi la waxoon ne su ma ñëwee nañ la ko wax. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di kontaan ci gis la. Kontaan nañ trop gis la, te waa Kaolack yëpp kontaan nañ, ndax heure bu ñu yëgee ne ñi ngi ñëw rek ñëpp dañuy wax ne ñoom la ñuy demal. Wax dëgg Yàlla ñu kontaan nañ bu baax Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, macha allah Mbàkke, alhamdulilah Mbàkke.
Mu ni dégg nañu kàddu yi bu baax, yëg nañ tànk yi. Ne xolam sedd na guy.
Baax yi moom ñoo ngi koy xaasal.
Ne sëñ maa yi ñoo ngi koy xaasal cant ak ngërëm, cant ak ngërëm Ci li ñu bokk.
ci li ñu bokk. Xool islam wataniya Sénégal yooyu yëpp alhamdulilah.
Ne alhamdulilah rabbil alamin.
Ñoo ngi ciy xaasal ak cant.
Ne ñoo ngi ko ci xaasal ak cant. Am ñu ko ci xaasal ak cant. Wallaay wallaay.
Ñoo ngi ciy xaasal ak cant ak ngërëm.
Ak cant ak ngërëm wallaay Mbakke.
Yëg nag itam.
Ne di yëg na itam taxawaayam bu baax a baax. Tubaarkalla.
Yëg bu baax a baax a baax.
Wallaay wallaay wallaay.
Jikko yi.
Jukko yi Yi ñuy tànn yëpp.
ñuy tànn yëpp. Moom jëfe na ko.
Ne jëfe na ko. Ci
Kon loolu rek mooy li ci am.
Loolu rek ay li ci am solo wallaay Mbakke.
Gën ji mi def.
Ne gën ji mi def.
Tëggiwu ko loolu jikko ju.
Borom tëggewu ko lu muy jukko ju rafet. Waaw, jikko ju rëy, jikko ju rëy. Wallaay mi ngi ci sëñ maa yi. Dëgg la, dëgg la. Ngeen nuyul ko ko te fayal ko ko. Santal nu ko, gërëmal nu ko.
Li ñu bëgg a yëg ci nit.
Ne li ñu bëgg a yëg ci nit.
Te mu gënal ñu.
Te mu gënal nu.
Yëg nañ ko ci moom.
Ne yëg nañ ko ci moom. Jërëjëf.
Ko seet na ci moom bu baax.
Xoolum tedd na ci moom bu baax a baax Mbakke.
Donte jotaay yi.
Ne doonte jotaay yi bëriwul it.
Dara dara bariwul. Liggéey bi rek.
Ne liggéey bi rek la.
Boo ci toll ba ma cee toll.
Ne ba mu cay toll.
Maay ñëwal.
Ne moom mooy ñëwal boppam. Waaw waaw.
Xat-xat yi rek.
Waaye xat-xat yi rek, xat-xat yi rek.
Loolu rek la.
Waaye yéen a jàngi.
Waaye yéen a jaa ngi fi.
Jàngi parce que
Yéen a jaa ngi fi, Pastef baa ngi fi, warlu gaa ngi fi.
Ngeen ko siyaare bu baax.
Ngeen siyaareel ko bu baax a baax a baax.
Ne ko noo ngi fii rek.
Ñu ko noo ngi fii rek.
Te kenn jiitu ko.
Ne kenn jiitu ko ci moom. L'islam dong la fi nekkal.
Moom dong lañ fi nekkal.
Moom dong lañ fi nekkal.
Tubaab ñu fi jaar rek.
Ne
Liggéey jaamu boromam, liggéey yoon.
Ñu jaamu boromam, liggéeyal yonent bi rek.
Loolu rek moo ko moo ko tax moo ko indi woon.
Moo Loolu ne loolu rek a fi indi woon Sëñ Tuubaa, jaamu Yàlla, liggéeyal boromam. Loolu la fi ba, loolu la fi bay.
Ci loolu rek la nekk.
Ci loolu it la nekk.
Ànd ak ñoom.
Fas yéene ko ànd ak ñoom.
Bokkal seq ko ñoom. Fi nekkal.
Moom dong lañ fi nekkal.
Tubaab ñu fi jaar rek.
Ne
Liggéey jaamu boromam, liggéey yoon.
Ñu jaamu boromam, liggéeyal yonent bi rek.
Loolu rek moo ko
Moo
tax moo ko indi woon.
Loolu ne loolu rek a fi indi woon Sëñ Tuubaa, jaamu Yàlla, liggéeyal boromam. Loolu la fi ba, loolu la fi bay.
Ci loolu rek la nekk.
Ci loolu it la nekk.
Ànd ak ñoom.
Fas yéene ko ànd ak ñoom.
Bokkal seq ko ñoom. Ñoom ñi ko bokkal seq ko ñoom.
Ak ñi ñu ko bokkal seqoog ñoom.
Ñoom.
Ñoom ñi ñu ko bokkal seqoog ñoom, fas yéene ko ànd ak ñoom. Waaw,
Taxawaay bi
wallaay, wallaay, wallaay. Di leen sant ci taxawaay bi ngeen ànd ak moom, di leen ca gërëm. Ni ngeen jàppee sëñ maa yi.
Kilifa lu mu taxaw taxaw nga war a am ñu taxaw ñu wóor.
Dégg nga ne kilifa lu mu taxaw taxaw daa war a am ñu màndal.
Ñu bokk moom la ko tax a jóg.
Ñu bokk ak moom la ko tax a jóg.
Mooy yéen.
Loolu nag mooy yéen ñi toog. Di leen sant, gërëm, gërëm. Wallaay.
Voilà mbokk yi, kon ni ngeen ko ni ñu àndoon ak yéen fii ci Madinatu Touba, ni ngeen ko déggee noonu ci waxtaan wi nga xam ne fàttali nañ lu bëri ci démb, macha Allah. Cheikh Mountakha ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram, waaye Cheikh Mamadou Mahi tamit kazalika. Ñu leen jox dig daje incha Allah ci yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.